Dem leen ci Sahih Bukhari numéro 2992, wala ngeen dem ci Muslim, di ngeen fekk benn xadis, wala boo leen demee ci Sunan Ad-Darimi boobu, après dinaa ko indi incha Allah. Maa ngi leen di yóbbu ci Bukhari. Boo leen demee ci Bukhari, incha Allah, di ngeen fekk benn xadis, wala Muslim 2704. Xaddasana Abu Bakr ibnu Abi Shayba, xaddasana Muhammadu ibnu Fudaylin wa Abu Muawiya an Aasimin an Abi Usman an Abi Musa al-Ashari radiyallahu anhu qaala qulna ma'a annabi sallallahu alayhi wa sallam fi safar. Mu ne Abi Musa al-Ashari dafa ne dañoo nekkoon ak Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci tukki. Mu ne fa ja'ala annaasu yajharuuna bi takbiiri. Mu ne ñu fekk ay nit yi nga xamante ni yajharuuna, dañuy yëkkati seen baat bi takbiiri, di wax allahu akbar. Fa qaala annabiyu sallallahu alayhi wa sallam, Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax leen: ayyuha nnaas, yéen nit ñi, irba'u ala anfusikum, ne leen ñu teng ci seen ay bopp, soyez doux envers vous-même ci gàttal. Man nag sama wolof baaxul. Mu ne innakum laysa tad'uuna asamma wala ghaiban. Mu ne yéen de, ki ngeen di jaamu nekkul ku tëx, nekkul koo xamante ni nekku fi, il n'est pas absent. Innakum tad'uuna sami'an qariban wa huwa ma'akum. Ki ngeen di tax, ki ngeen di tudd kay nekk na kuy dégg, ku leen jege te mi ngi ak yéen. Nee naa leen Muslim 2704, xadis bu wér, dem leen ngeen xool ko. Amuñu benn intérêt di inventé ay xadis wala di tadifal ay xadis yoo xamante ni dafa wér. Lii moom moo nekk ci Muslim. Ok, Bukhari 2992. حدثنا محمد ابن يوسف حدثنا سفيان عن سفيان waaw عن عاصم عن أبي عثمان عن أبي موسى الأشعري، gis nga même chose، رضي الله عنه قال كنا مع رسول الله صلى الله عليه وسلم فكنا إذا أشرفنا على واد هللنا كبرنا. Mu ne ارتفعت أصواتنا فقال النبي صلى الله عليه وسلم يا أيها الناس اربعوا على أنفسكم فإنكم لا يدعون أصم ولا غائبا إنه ki ngeen di jaamu ma nekk na maakum ak yéen, innahu naka moom samiun qaribun tabaraka ismuhu wa taala jadduhu. Aywa, xadis bi moom moo nekk ci Muslim, Bukhari, pardon. Léegi Bukhari tamit indi na beneen version bi nga xamante ni moom moo nekk ci xadis numéro 6610. Boo leen demee foofu tamit di ngeen ko fekk. Yonent bi exactement la même chose la wax. Aywa, léegi kon da ngay gis ni yonent bi dem na ànd ak tukki ak saxaaba yi. Subhanallah. Yonent bi ànd na tukki dem ak saxaaba yi. Nu mu demee ak saxaaba yi, mu am ay nit ñuy takbiir di yëkkati seen ay baat, waaye yonent bi dafa ne ki ngeen di jaamu nekkul ku tëx, nekkul koo xamante ni nekku fi, mi ngi leen di dégg. Kon la moo tax ngeen di yuuxu? Ba pare, comme ni ma leen ko waxee, tasbih sadaqa la, tahlil sadaqa la, takbir sadaqa la, amru bil ma'ruf sadaqa la, nahyu anil munkar sadaqa la. Yàlla moo ko, yonent bi moo ko wax, suma waaji, yonent bi moo ko wax. Bu leen neexee mën naa indi xadis bi. Léegi Yàlla dafa ni laa tubtilu sadaqatikum bil manni wal adha kalladi yunfiqu maalahu riyaa annas aw riyaa annas wala yu'min billahi wal yawmil axir. Bu leen mel ñi nga xam dañuy neenal seen ay mbir, seen ay jëf. Kallazina, comme ñi nga xamante ne yunfiquuna, dañuy dépenser maalahu, seeni alal, riyaa annas, ci ngistalu nit ñi, pour nit ñi xool leen. Yow yaa ngi def ab sadaqa, yaa ngi def tasbih, tahlil, ba pare di yuuxu pour wane ni yow da nga bokk ci ñi koy def. Pour la xanaa yow defoo te Yàlla sax. Benn ñaar, su nekkoon loo xamante ni loo unanime, wallahi allazi la ilaha illa huwa, ñëpp dinañ ko def, waaye du ñëpp koy def. Demal Arabie Saoudite nga xool ndax ñoom dañ koy def. Déedéet, billahi duñ ko def. Demal ci yeneen dëkk yi, dëkk bu la neex, incha Allah, dëkk bu la neex laa la wax, dëkk bu la neex ngeen dem fa. Wala leen fa demee ngeen xool ndax ñoom dañ koy def. Wallahi defuñu ko. Sénégal ak quelques pays comme Maroc par exemple, c'est pas tout le territoire marocain nag, wala yenn ci Ghana. Ghana am na ñuy def wasifa, donte ni ñoom seen bos dafa doy waar, ndax waa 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 rek ngay dégg. Subhanallah, li Yàlla xam doy na quoi. En tout cas daal, li ma mën a wax mooy az-zikru bil lafdil mufrad. Maintenant dafa am benn xadis boo xamante ni Yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa ni laa taqumu saatu xatta la yuqaala fi l ardi allah allah, aw fi riwaaya la ilaha illa allah. Léegi xadis boobu noonu, Yonent bi dafa ni àdduna du tukki mukk fekk ni nit ñi ñi ngi ci kaw suuf dañuy wax allah allah.
Te ñoom boo xoolee ci seen wasifa dañuy wax Allah, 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 Allah. Est-ce que c'est en leur faveur? Point d'interrogation. Léegi yonent bi ci beneen riwaaya dafa ni la ilaha illallah à la place de Allah. La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Ñoom loolu ñuy wax, n'est-ce pas? Ah, léegi boo déggee xadis yi da ngay foog ni ah, subhanallah de, ah, ñoom de ci li ñu nekk de, franchement daa mel ni yonent bi waxoon na ko mais àdduna tukki mu fekk am na ci kaw suuf ñuy wax Allah, Allah. Léegi ndax yonent bi jëf na ko non comme ñoom ni ñu koy defee? Loolu mooy question bi. Boroom xam-xam yi ñoom ñëpp dañ ci dëppoo que ni yonent bi sallallahu alayhi wasallam lu mu namm ci wax ci mooy que ni tawxiid la bëgg a wax, maanaam àdduna du tukki mu fekk ni am na ñoo xamante ni dañuy dund tawxiid uluhiya surtout, maanaam duñu jaamu keneen ku dul borom bi subhanahu wa taala. Ça sert à quoi nekk ci jàkk bi naan ay Allah, Allah, ba pare ngay wëlbatikuwaat? Man gis naa leen ñuy wax Cheikh Tidiane moo Yàlla. Allahu akbar. Ban njëriñ la am? Ban njëriñ? Ñaar, même sax su fekkee ne la ilaha illallah bi, Allah Allah bi daf ci namb mooy maanaam bi wax ci mooy loo xamante ni lu wér la, mooy loo xamante c'est au sens propre du terme. Mais az-zikru bil lafzil mufrad, fan la ko yonent bi sallallahu alayhi wasallam defee? Maanaam dajaloo nekk benn. Loolu dinañ ci ñëw. Léegi fi may daanalee mooy Sunan ad-Daarimi. Boo demee foofu di nga fekk benn xadis boo xamante ni xadisu mawquuf la, xadis bi saxaaba mooy wax. Ban saxaaba la? Ñaar la sax. Kenn ki mi ngi tudd Abu Musa al-Ashari, keneen ki mi ngi tudd Abdullah ibn Mas'ud. Axbarana al-Hakam ibn al-Mubarak anba'ana Amru ibnu Yahya qaala sami'tu abi yuhaddithu an abihi qaala kunna yajlisu ala baabi Abdillahi ibni Mas'ud qabla salaati al-ghadaati, fa idha xaraja mashayna ma'ahu ila al-masjid, fa jaa'ana Abu Musa al-Ashari fa qaala axraja ilaykum Abu Abdirrahman. Kan mooy sone noonu? Fa laa yam sax kii Abu aba fàtte naa sax man. Est-ce que du ma ko taal sama ordinateur ma téem ko lire ko benn yoon? Mu ne après su ma jum mu ne fa jaa'ana Abu Musa al-Ashari fa qaala axraja ilaykum Abu Abdirrahman, qulna la ba'd, fa jalasa ma'ana hatta xaraja, falamma xaraja qumna ilayhi jami'an, fa qaala lahu Abu Musa al-Ashari ya Aba Abdirrahman inni ra'aytu fi al-masjid aanifan amran ankartuhu falam ara walhamdulillah illa xayran. Maanaam Abu Musa al-Ashari dafa dem ba ci Abdullah ibn Mas'ud ne ko ya Aba Abdirrahman, man de dama demoon ci benn jàkk waaye ma gis fa loo xamante ni lu rafet rek laa ci gis ne wax dëgg Yàlla wax terewuma leen ko, lu rafet laa gis. Qaala fa ma huwa? Abdullah ibn Mas'ud ne ko lan nga gis? Fa qaala mu ne in ishta fa sataraahu. Mu ne ko qaala ra'aytu fi lmasjid qawman xilaqan juluusan yantadiruuna as-salaata fi kulli xalqatin rajulun wa fi aydihim xasan, fa yaqulu kabbiru mi'atan fa yukabbiruuna mi'atan, fa yaqulu hallilu mi'atan fa yuhalliluuna mi'atan, fa yaqulu sabbixu mi'atan fa yusabbixuuna mi'atan. Maanaam ay groupe bu nit ñoo toog, ay groupe bu nit bu nekk ay bu nekk dafa am seen chef boo xamante ni moom moo nekkoon ci pàcc ci ca genn ca tet ka. Léegi dañoo yor ay xeer yoo xamante ni loolu la ñuy compter. Léegi dañuy wax ay ca hallilu mi'atan, ñoom ñëpp ñuy def kii la ilaha illallah 100 fois. Gis nga, kabbiru mi'atan, ñu def allahu akbar 100 fois, et cetera, et cetera, et cetera, et cetera. Bref, vous avez compris. Qaala fa maza qulta lahum? Abdullah ibn Mas'ud moo ne lan nga leen wax? Lan nga leen wax? Qaala ma qultu lahum shay'an. Mu ne intizaara ra'yika aw intizaara amrika. Dama bëggoon xool sa loo ci xalaat quoi, maanaam lan nga ci lan ngay dogal. Qaala afala amirtuhum an ya'uddu sayyi'aatihim wa daminta lahum an la yadi'a min xasanaatihim? Maanaam ndax doo leen wax ñu compter seen ay bakkaar wala ñu compter seen ay tuyaaba? La ilaha illa Allah. Summa madan wa madayna ma'ahu hatta ata xalqatan min tilka alxilaq. Maanaam mu dox ànd ak Abdullah ibn Mas'ud moom Abu Musa al-Ashari ba keroog ñuy dem ci jàkk ja, mooy groupe yi nga xamante ni mu leen gis. Mu ne fa waqafa alayhim fa qaala, mu dem dox ba ca ñoom, mu ne fa qaala, mu wax ma hada allazi araakum tasna'uuna, lan laa gis li ngeen di def nii? Abdullah ibn Mas'ud moo wax lool. Qaala ya Aba Abdirrahman, lii de ay xeer la, na'uddu bihi takbira wa tahlila wa tasbih. Qaala fa uddu sayyi'aatikum.
Compter leen seen ay bàkkaar. Wa ana daminun an la yudia min xasanatikum shay'un. Lii de dootu leen amal benn njëriñ, lii du leen yokk benn tuyaaba, maanaam du leen indil benn tuyaaba. Wayxakum ya ummata Muhammad, cay man umma Muhammad. Man mu ne ma asraa halakatakum, kii halakatakum haulaai sahabatu nabiyukum sallallahu alayhi wa sallam mutawafiruuna wa hadihi thiyaabuhu tabla wa aaniyatuhu lam tuksar. Mu ne wayxakum ya ummata Muhammad, cay umma Muhammad mi ngi bëgg alko. Maanaam lu mu bëgg wax mooy yéen a ngi yokk ay mbir yoo xamante ni yonente bi jàngalew ko. Lii fan la ko yonente bi jàngale? Moo tax mu ne wa hadihi thiyaabuhu tabla wa aaniyatuhu lam tuksar, maanaam seen yi ngeen def ni amul benn njëriñ. Mu ne wallazi nafsi bi yadi, moom moo waat Abdullah ibn Mas'ud, innakum la ala millatin hiya ahda min millati Muhammad sallallahu alayhi wa sallam aw muftatixu baabi dalalati. Mu ne ah, ñaar rek a am di ngeen bëgg a wax de, mooy de yéen da ngeen bëgg a wax ni yéen a gën a nekkoon ci njub yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ndax lii bu doon lu baax la yonent bi def ko, kon yéen daal yéen a gën a nekk ci njub yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, aw lu du wala muftatixu baabi dalala, wala da ngeen ubbi baabu dalala, maanaam ab buntu réer, ndax kullu bidaatin dalala. Qaala wallahi, ñoom ñooy wax, yaa aba Abdirahman, yow papa Abdirahman, ma ardana illa al xayr, ñun de liñ ci namm de mooy lu dul lu baax. Qaala, mu wax ne wa kam min muridin lil xayri lan yusibahu. Ana naka ñaata yoon nga gis maanaam ñi muridin mooy ki namm dara, mooy ki namm dara, lil xayri ci lu baax, lan yusibahu, maanaam te du ko amal benn njëriñ. Inna rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, xaddasana, wax na ma ne anna qawman yaqra'una alquran la yujawizu taraqitahum. Mu ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ci benn xadis, am na ñi nga xamante ni suñu ñëwee dañuy tëri alquran, waaye du ñu amal benn njëriñ, du ci am benn cër, maanaam amuñu ci benn payoor, du leen amal benn njëriñ quoi. Te alquran amul lu ko gën. Ma santuma kii, kon nag kon à plus forte raison leneen. Léegi boo xoolee xadis bi gudd na trop, xadis bu gudd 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 la. Xadis bi daal yonent bi sala kii xadisu mawquf la. Abdullah ibn Mas'ud dafa fekk ay nit toog def ay takbir ak tahlil ak tasbih, di compter ak ay xeer, yaa ngi dégg. Mu leen li ngeen di def nii de, da ngeen di ubbi baabu dalaala, loolu la wax, buntu ab réer. Lii la Abdullah ibn Mas'ud wax. Kon fi may daanale mooy que ni wasifa saxul. Lu mel na loolu nag mi ngi ci alxuraan, waaye Yàlla leeral na ko ne dafa bëgg ngeen di wàññi seen baat boo leen ko def. Wa in tajhar bil qawli fa innahu ya'lamu sirra wa axfa. Yàlla wax na ko ci suratul Taaha. Yàlla nee na innahu la yuhibbul mu'tadin. Yàlla bëggul ñuy exagérer, Yàlla bëggul ñuy ngistal, Yàlla bëggul yéen nii, bëggul yéen nii. Kon nag nekkul loo xamante ni dafa sax, saxul tey, saxul ëllëg, te du mës a sax. Beneen bi stop mooy bu ñu ñëwee ci seen ay wax, Jawahirul Maani, defoon naa ci benn niqaas, ay niqaas sax laay wax, kii ak kan sax, Ali Hasan ak keneen, benn murid, benn tijaan, turam nag laay fàtte à chaque fois, subhanallah, damay fàtte turam. Bref, anyway, léegi xam nga rek ñoom boo leen waxee dëgg dañuy mer, wala ñuy topp seen ay bànneexu bakkan, wala ñuy wax la ay wax yoo xamante ni ma anzala Allah biha min sultaan. Naka nga ma mën a waxee ni salaatul fatihi lima ughliqa ta'dilu min alquran sitta marrat? Noo ma ko mën a waxee? Loolu nan la mën a nekkee? Loolu mënul nekk.
Olof bi pour nga bàyyi xel ñiy déglu olof bi.
Waaw, d'accord. Ma ni naka nga mën a, man pourtant olof laay làkka, dama ni naka nga ma mën a waxee ne que ni salaatul fatihi lima ughliqa mi ngi wëccoog alquran, boo ko teree benn yoon mi ngi wëccoog alquran lu mat na six fois. Loolu noo ma ko mën a waxee? Téeméeri yoon, non, naka la ñu waxee six, juróom benn, voilà. Mi ngi wëccoo ak alquran juróom benn yoon, maanaam ku jàng juróom benn yoon alquran ba mu jeex benn salaatul fatihi, comme ni ko say aaj ñas waxee, Yàlla nangu ko moo gën. Mu ne loolu neex naa dégg. Loolu kay neexul dégg, loolu kay dafa naqatee dégg.
Du juróom benn yoon de, 6000 yoon.
Ah, 6000 fois, ok. Hadis bi.
Kii nee na ma du saxiix. Yow rek yaa ko wax, Mister MKS. Ragalal Yàlla. Xadis bu wér la. Xadis mawquf bi ma wax ni xadis bu wér la. Demal nga gëstu ji. Léegi Yàlla subhanahu wa taala, non, ma ni loo si waxu Tijaan yi, subhanallah, wax jooju rëy na. Wa min alquran 6000 marrat, wax na ko, mu nekk wax joo xamante ni doy na waar. Ba léegi ba may débat ak Ali Hasan, ba ma ko laajee loolu, dafa ni loolu du débat bi. Nii la ma ko waxee. Naka lu salaatul fatiha lima ughliqa mën a ëppee doole alxuraan bi nga xamante ne boroom xam-xam ni nee nañu alxuraan dafa bokk ci sifa Yàlla, dafa bokk ci portrait Yàlla, dafa bokk ci li nekk Yàlla. Pas moom mooy Yàlla de, may maanaam li wane ni que ni lii ci Yàlla la jóge, maanaam ci sifa yi la bokk. Imam al Bukhari boo demee, imam, boroom xam-xam yu bari bari de wax nañ ko. Wallahi, Ibn Hajar Asqalaani tamit wax na ko, ndax alxuraan amul lu mel na moom ci diisaay, ci màggaay, ci xibaar, ci lépp. Yow nga ñëw nga ne ma benn salaatul fatihi mi ngi wëccoog alxuraan six fois. Léegi nag ñi nga xamante ni ñoom ñoo bëgg a défendre loolu, dañuy indi benn aaya alxuraan: inna Allaha wa malaikatahu yusalluuna ala nabi ya ayyuha allazina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Aaya boobu noonu amul benn rapport ak mbir bi. Yàlla dafa ni set Yàlla ak malaakam yi julli nañu ci yonente bi, boo ko fi ma maanaaw, mais bo julli nañu. Yàlla nu muy jullee ak malaaka yi ñuy jullee bokkul. Yàlla subhanahu wa taala buy julli ci yow, maanaam day wàcce baraka ci yow, yërmande, njéggal. Malaaka yi nan la ñuy jullee ci yow? Mooy dañuy ñaan Yàlla jéggal la, Yàlla yëkkati sa ay darajaat. Yaa ngi dégg? Yàlla moo wax ci suratul Shura, verset numéro 5: takaadu samawatu yatafattarna min fawqihin wal malaikatu yusabbixuuna bihamdi rabbihim wa yastaghfiruuna liman fi l ard, ala inna Allah huwa alghafuru rahim. Boo demaatee tamit ci suratul Ghafir, Yàlla subhanahu wa taala moom moo wax ni alladina yaxmiluuna al arsha, ñan la? Ay malaaka, wa man xawlahu, ak malaaka yi nga xamante ñoo nekk aux alentours, yusabbixuuna, dañuy sabbal, bihamdi rabbihim, seeni borom, wa yuminuuna bihi, te gëm ko, wa yastaxfiruuna, te dañuy ñaan jéggal, lilladina, ñi nga xamante ni amanu, dañuy gëm. La lañuy wax? Rabbana, yow sama borom. Gis nga, rabbana, lu ko loolu luy fi ñaan le. Gis nga, lan la wax? Rabbana wasi'ta kulla shay'in rahma, maanaam wasi'ta kulla shay'in rahmatan, sa yërmande lépp la kii mboob boole, wa ilman, faghfir, baalal, lilladina taabu wattaba'u sabilaka, ñi nga xamante ni ñoom ñoo tuub ba pare topp sa yoon yow, waqihim, te nga musal leen azab jahim, mooy kii, azab al jahim mooy le feu, mooy châtiment de l'enfer, jahannam. Rabbana, yow sama borom, wa adxilhum, nga dugal leen, jannatin adnin allati wa'adtahum wa man salaha min abaihim wa azwajihim wa dhurriyyatihim innaka anta al-azizul hakim. Malaaka yi nii la ñuy ñaane. Mu ne waqihim sayyi'at, gis nga, kii leen seen ay bakkaar, maanaam nga musal leen ci ay bakkaar, maanaam nga sauver leen ci ay bakkaar, nga def de telle sorte que ñoom doo suñu bëgg di def ay bakkaar, maanaam dañuy bëgg a def lu baax rek. Yaa ngi dégg? Après ñu ne wa man taqi sayyi'aati yawma idin faqad rahimtah. Nee na jour boobu ki nga xamante ni moom mooy yawmal qiyaama, képp koo xamante ni Yàlla ci kaw suuf dindi na aska yow nga bañ def ay bàkkaar, kooku de nekk na ci yërmande borom bi, mi ngi ci yërmande borom bi. Wa dhalika huwa al fawzul azim, te kooku de mooy fawzul azim. Boo ko déggee mooy aljanna rek. Fawzul azim boo ko déggee mooy aljanna. Sa fawzul azim mooy aljanna. Léegi yaa mu ne inna alladhina kafaru yunadawna la, dafa am ko bëggoon wax, la maqtullahi akbaru. Am na ko bëggoon wax, moo tax ma coupé sama micro. Bref, léegi ma continuer. Ok, léegi boo xoolee malaaka yi nii la ñuy ñaanee. Malaaka yi ñoom nii la ñuy ñaanee. Borom bi subhaanahu wa taala moom bu fekkoon ni ñaan lay firi, kan lay ñaan?
Xanaa dafa amaat beneen Yàlla bu muy ñaan? Non, non. Maanaam borom bi subhanahu wa taala moom bu ñuy wax day julli, moom borom bi nekkul koo xamante ni kuy julli ci yonent bi. Yonent bi, Yàlla sax day julli ci ñun, ñun ñii jaamam yi ñun. Boo demee ci suratul Ahzab, boo demee ci suratul Ahzab, Yàlla subhanahu wa taala nee na: ya ayyuha allazina amanu, oo yéen yi nga xamante ni da ngeen gëm, dhkurullaha dhikran kathira, da leen di fàttaliku seen borom lu bëri yoon, wa sabbixuhu bukratan wa asila, ngeen sàbbal ko guddeeg bëccëg. Huwa allazi, Yàlla mooy ki nga xamante ni yusalli alaykum, mooy julli ci yéen, ha, wa malaikatuhu, ak malaakam yi, li yuxrijakum min adh-dhulumati ila an-nur. Kan mooy def loolu? Yàlla. Huwa allazi yusalli alaykum li yuxrijakum min adh-dhulumati ila an-nur. Yàlla mooy ki nga xamante ni mooy wàcce baraka, yërmande ci yéen ngir mu génne leen ci lëndëm, dugal leen ci leer. Loolu lay firi. Maanaam Yàlla day wàcce bénédiction ci yow ngir nga jóge ci lëndëm dugg ci leer. Loolu lay firi, mais pas julli ci yow, déedéet. Léegi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, bu dee julli ci moom, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moom jàngale na ko, jàngale na ko. Yeneen salaatu ala nabi yi nga xamante ni ñoo ñëw ci ginnaaw yëpp dañ ko compilé, d'accord, waaye duñ ko def taxsiis, maanaam duñu wax ni lii ay ngëneel lii la am wala ngëneel lee la am. Dañ koy def ndax ngëm Yàlla, ndax Yàlla ñu wax: ya ayyuha allazina amanu sallu alayhi. Moo tax allahumma salli ala Muhammad wa sallim, loolu baax na wala ni ñu mel. Mais leneen lu dul mooy li nga xamante ni loolu laa wax moom dal la koy delloo. Te boroom xam-xam yi ñoom dañoo wax ci mbir boobu noonu, mooy wax ni Yàlla defal na ma lii, defal na ma lee bi xëyri dalil. Loolu dafa nekk loo xamante ni ab njuumte la, ab tooñ la sax. Cheikh al Islam Ibnu Taymiya wax na ci, keneen ku ci moom tamit wax na ci. Boo waxee ni maanaam salaatul fatiha lima ughliqa taadilu min alquran, bi anna marrata alwaxida minha taadilu min alqurani sitta marrat, loolu doy na waar, doy na waar, loolu doy na waar trop, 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 trop. Léegi nag ñoom boo leen ko laajee, voilà, yow xamoo, sa xam-xam soriwul, sa alwa dafa suufee, sa Yàlla xam doy na. Mais li leer ba leer mooy ñoom duñ la mës a indi dalil. Loolu moom duñ la mës a indi dalil. Boroom xam-xam yi de, boo demee imam Ash-Shafi'i, téere bu ñu Ar-Risala, imam Al-Ghazali bi nga xamante ñoom dañ ko bëgg ci Ihya Ulumuddin, imam Cheikh al Islam Ibnu Taymiya, ñoom ñëpp lan la ñu wax? Su ma demee par exemple ci imam Ash-Shafi'i, dafa ni: laa yaxillu li ahadin an yaxkuma fi diinillahi bi xayri dalil min alqur'ani aw sunna wa in kaana aaliman aziman. Mu ne laa yaxillu, daganul, li ahadin, ci kenn képp ku mënti doon, an yaxkuma, muy atte woo, fi diinillahi, ci diine borom bi, bi xayri dalil, ci sans dalil, min alqur'ani, mu tuqee ci alquran, aw sunna, ak ci sunna yonente bi, wa in kaana, moo xam mu nekk, aaliman aziman, boroom xam-xam bu ñëpp respecté ko, même sax bu dee da nga boo leen demee ar-Risala dañ ko fekk ci édition Dar al Maarifa, page 45, boo leen fa demee dañ ko fekk. Imam al-Ghazali, Ihya Ulumuddin, moom tamit wax na ko. Maa ngi ci, boo demee ci Majmu'ul Fatawa Ibnu Taymiya tamit, volume 10, page 52, ci Dar al Fiqh, dafa ni: wala yaxillu lil aalimi xatta law kaana aaliman jasiman an, mu ne non, an yufrida shay'an fi diinillahi fi diinillahi bi xayri dalil. Naam, gis nga, bàyyi naa loolu. Léegi dem naa ci borom xam-xam, demal ci téere bu ñuy wax al-Muwatta. Boo demee ci édition ban li, xaaral ma wàcc bi, Kutub al Ilmiya la, page numéro, Daar al Kutub al Ilmiya moom mooy édition bi, mais téere bi al Muwatta la, page numéro 112. Mu ne: man axkama fi diinillahi bi xayri xujjatin faqad axta'a, wa mu ne wa afta bi xayri ilm. Mu ne képp koo xamante ne da ngaa àtte ci diine Yàlla te amoo xujja, maanaam dalil, kooku def na bakkaar, def na erreur, wa afta, te tontu na, bi xayri ilm, te dudul xam-xam, maanaam tegu ko ci benn xam-xam. Alqaadi Iyaad, Alqaadi Iyaad mu nekk koo xamante ni moom moo sharxa Mudawwanatul Kubra, boroom xam-xam bu mag. Boo demee ci téereem, volume 7, page, Ikmal al Muallim la téere bi tudd. Boo leen demee ci Daar al Kutub al Ilmiya tamit, volume 7, page 114, dafa ni: laa yajuuzu li ahadin, laa yajuuzu mooy daganul, mooy c'est pas permis, li ahadin an yuthbita shay'an fi diinillahi bi ghayri dalil, fa innama yajuuzu Li ijti li mu ne li ijtihaadu bima bindi dafa xaw sew. Mu ne bima ustuxrija min an nas. Mu ne ci gàttal lan la wax imam Alqaadi Iyaad? Mu ne daganul ku mu mënti doona wax ay mbir ci diine te indiwoo ci dalil, wala nga def qiyaas. Maanaam ci gàttal qiyaas lay wax fii, maanaam nga xool benn origine boo xamante ni di nga ko fekk fenn, moo tax nga mën def parallélisme, nga def benn qiyaas indiwaat ko, te loolu moom dagan na. Après xëy na dinañ ci ñëw ci beneen vidéo incha Allah. Demal ci al iftaan fi l ulum al quran. Kan moo ko bind? Imam as-Suyuti bi nga xamante ni ñoom dañ ko daar al kutub al ilmiya, volume 1, page 307. Moom tamit wallahi nii la ko waxee. Nee na képp koo xamante ni mu ne xoolal lan la wax, wa man, xoolal, déglu bu baax, mu ne wa man asbata, mu ne wa man asbata fi diinillahi ma laysa alayhi dalilun fa huwa bidaa, fa huwa bidaatun. Mu ne wa taxrimu zalika ala nnaasi. Loolu de xaraamal nañ ko nit ñi, loolu baaxul. Lii kan moo ko wax? Wallahi as-Suyuti, c'est pas n'importe qui. Ah, as-Suyuti moo ko wax, grand, moom moo ko wax, moom mii moo ko wax. Te bëri na imam Ash-Shatibi it, boo demee ci al-I'tisam tamit, volume 1, page 334 tamit wax na ci. Boo demee ci Majmu' al-Fatawa Ibnu Taymiya tamit, moom loolu waxoon naa ko sànq. Ibnu Hajar al-Asqalani, boo demee ci Fath al-Bari tamit wax na ko. Gis nga, boo demee ci Fath al-Bari bu muy def sharh Sahih Bukhari, volume 11, page 344 tamit wax na ci. Bal sax loolu sax bu dee dañ kii sax dafay xaw góor. Yàlla moo ne wala taqfu ma laysa laka bihi ilm. Yàlla moo wax lool, bul wax ci mbir moo xamante ne amoo ci xam-xam. Yàlla subhanahu wa taala moom moo wax lool. Kon nag da ngay gis ni wax na ay ka salaatul fatih lima ughliqa te doo ci indi dalil, ñun dañ ko gëm. Xoolal démb rek sama débat Ibra Fati, subhanallah. Yow yaa war a nangu soit kii siqa la, soit il n'est pas siqa, mais c'est pas le problème. Là n'est pas le problème. Le problème, c'est pas de dire s'il est siqa ou pas. Le problème, xam nga, siqa, siqa veut dire fiable, hein, une personne qui est fiable. Man, je respecte ton cheikh. Si je dis qu'il n'est pas siqa, c'est comme si je l'ai insulté selon toi. Te man dama lay bàyyi xel, te damay bàyyi xel ñi nga xamante ñi ngi ci suuf te dañoo bëgg Cheikh Ahmadou Bamba. Je ne peux pas me permettre de dire ça. Man, je m'attendais à ce que nga tontu ma ci xam-xam, mais ce que tu es en train de faire, c'est par parlo. Da ngay def soulèvement populaire contre man, te loolu du xam-xam, loolu yi fi tapette la. Man, je te croyais être un guerrier boo xamante ni tu vas défendre, indi ko ci ay téere. Mu ne xam nga boo demee ci tasawudu sixaar, ci fin bi, ca gen ga, ca cat ga, Sëñ Tuubaa dafa ne wa min xawaasihi anna xaafidahu la yasaluhu fi qabrihi munkirun wa nakirun. Mu ne bokk na ci jagle yi nga xam téere bi am na ko, anna xaafidahu, képp ku ko motandiku wala nga tëri ko, wala pas nga tëri ko sax, mais nga jëfe ko quoi, kenn du la laaj ci sa bàmmeel malaaka yi ñuy wax munkir wa nakir, wa xeyru wa xeyru wa ak leneen lu dul ak leneen lu dul ak leneen lu. Ma ne ko waa léegi indi ma dalil, s'il te plaît. Léegi moom dalil bu ma indi mooy saxaaba taabiin bi nga xamante ni dafa gént yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Léegi boo demee ci Tirmizi, boo leen demee ci Tirmizi, hadis numéro 289, Xudayfa nee na qaala raaytu nabiya sallallahu alayhi wa sallam fi lmanaami, damaa gis yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ci nelaw. Fa qultu, ma wax ko, ya rasulullah, yow yonente bi, inna annaasa, nit ñi de, qad ixtalafu fi tashahudi, nit ñi de dañoo am ixtilaaf ci tashahudi, ndax bu dafa bëri ak tashahud, ay taxiyatu lillah, zakatu lillah, atayibatu salawatu lillah bi nga xamante ni moom moo bees, moom mooy moo gën a fës. Kan moo ko nettali? Omar ibn al-Khattab moom moo ko nettali. Am na yeneen ak yeneen, am na yeneen koo xamante ni Abdullah ibn Abbas moo ko nettali, am na beneen boo xamante ni Abu Bakr moo ko nettali, Abu Bakr as-Siddiq moom moo ko nettali. Léegi le problème qui se pose, mu ne qaala alayka bi tashahudi ibni Mas'ud. Yonent bi ne ko maa ngi lay digal nga topp bosu Abdullah ibn Mas'ud. Léegi xam la mooy problème bi? Est-ce que yonent bi joxoon na Abdullah ibn Mas'ud tashahud? Est-ce que joxoon na ko? Effectivement joxoon na ko. Demal ci Sahih Bukhari 831. Haddasana Abu Nuaymin qaala haddasana al-A'mashu an Shaqiq ibn Salama qaala qaala Abdullah. Boo leen gisee Abdullah ci benn isnaad, jàpp leen ni Abdullah ibn Mas'ud la. Bu doon Ibn Abbas, Abdullah ibn Abbas, Ibn Abbas rek la ñuy bind. Abdullah, boo leen ko gisee rek, Abdullah ibn Mas'ud la. Mu ne kunna iza sallayna xalfa annabiyi sallallahu alayhi wa sallam qulna.
Kunna la commencé, kunna ida sallayna xalfa annabi sallallahu alayhi wa sallam qulna, mu ne buñ doon julli ginnaaw yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dañ doon wax ne assalaamu ala Jibril wa Mikail. Allahu akbar, loolu lañ doon wax. Mu ne assalaamu ala fulanin wa fulanin, loolu lañ doon wax parce que xamuñu. Yaa ngi dégg? Xam nga lii moo tax ba Yàlla ne leen wa'lamu anna fikum rasulallah law yutiicukum fi kathirin min al amri la anittum walakin Allaha habbaba ilaykum al iman wa zayyanahu fi qulubikum wa karraha ilaykum al kufra wal fusuqa wal isyan ulaika hum rashidun. Léegi bu mu defee loolu, mu ne faltafata ilayna rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam gëstu, fa qaala, mu wax: inna Allah huwa salaamun fa ida salla ahadukum falyuqaal attaxiyaatu lillah wassalawatu wattayibaatu assalaamu alayka ayuha annabiyu wa rahmatullahi wa barakatuhu assalaamu alayna wa ala ibadillahi salihin. Yaa ngi dégg ba mu jeex. Lii kan la ko jox? Abdullah ibn Mas'ud. Kon boo ma waxee ni kii dafa gént yonent bi ne ko demal ci bosu Abdullah ibn Mas'ud, dama koy gëm, ndax dalil am na ci, ndax fekk naa ko fi, nekkul loo xam dañ ko inventé. Léegi boo ma waxee ni mimma bushira bihi bi nga xam ne annahu nazimahu, mooy li comme ni ko Sëriñ Tuubaa waxee, anna man kullu man qara'ahu aw xaafidahu saida saadatan la shaqawata ba'daha et cetera. Dama lay wax ne la d'accord, léegi indil ma fan la ko yonent bi waxee. Comme da nga bëgg a def parallélisme, nga ni non, Sëriñ Tuubaa xëy na dafa gént yonent bi, mën naa am. Boo xoolee mën naa am, waaw, mën naa am. Léegi mën naa am ak am na, est-ce que bokk na? Yàlla mën na lekk, mais est-ce que Yàlla day lekk? Yàlla mën na nelaw, ndax Yàlla amul dara lu ko të, wa huwa ala kulli shay'in qadir. Yàlla su ko neexoon mu jël Iblis dugal ko àjjana, Yàlla su ko neexoon mu jël Firawna dugal ko àjjana, ndax Yàlla dafa ne inna Allah yaxkumu ma yurid, mooy atte nu mu ko neexee. Kon bu ñu toppee logique bi, wallahi mën nañ génn ci l'islam te duñ ko tey. L'islam ay texte la. Le problème xam nga lan la? Wa ma kaana li muminin wala muminatin ida qada Allahu wa rasuluhu amran an yakuna lahum alxiyaratu min amrihim. Il n'appartient pas aux musulmans dès l'instant qu'Allah wala lii moo tax ay questions yu idiot lay am sama live. Après su ma énervé nga naan ma Yaxya bul énervé wu. Kii am na wallahi ku ñëwoon sama live ne ma ndax mën naa ñaanal Iblis Yàlla dugal ko aljana. La hawla wala quwwata illa billah. Mu ne ko non, léegi ñaanal ko mu dugal ko moom ak Qaaruun ak Abu Lahab ak Firawna, ngeen sëy ya ñaar, mu leen di teeroo fee ci aljana foofu ngeen sëy. Loolu xanaa moo gën a neex. Xam nga am na yenn yoo xamante ni wallahi c'est pas ça, se fait pas. Kenn la balaaj waa ahlul kahf ndax seen xaj Doberman la woon wala berger allemand wala ay question yu lay perturbé yoo xamante ni benn rapport amu ko. Ah, ndax Hawa elle était blonde ou brune, ndax karawam dafa ngande wala dafa tuuti, lu ci sama yoon. Léegi boo xoolee lii nii mooy li nga xamante ni wax naa ko, mi ngi ci Bukhari 831. Kon da ngay gis ne Abdullah ibn Mas'ud yonent bi joxoon na ko tashahud. Léegi indil après moom mu ne dafa am lu ñuy wax shuhada, mooy ñi nga xamante ni après mu indi beneen texte Ibn Hajar al Asqalani, mu ne su fekkee ne shuhada yi ñoom dañuy dem, duñu kii. Waa léegi siddiq yi ni, waa léegi siddiq kan moo ko xam ku dul Yàlla? Shuhada yi ñun xam na leen. Léegi siddiq lu dul ni yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mooy wax ni kii ab nit ku dëggu la. Yàlla xam nga dafa ne wa man yuti Allah wa rasulahu fa ulaika maa alladina an'ama Allahu alayhim min annabiyina wa siddiqina wa shuhadaai wa salihin. Wa siddiqina la ñëkk a wax, après mu wax wa shuhada. Kon dalil baa ngi ci Alquran, ñoo lay ëpp darajaat. Kon loolu da nga koy jël. Mais bu fekkee ne da ngay wax ci sa bànneexu bakkan, man loolu dama la koy wax ne la hey, jëlal lii nga jël ko, ma ne la yóbbaale ko, ndax lii bokkul ci lii yonent bi santaane. Indil ma benn texte boo xamante yonent bi nee na dina am ay nit yoo xamante dañuy bind ci xam-xam, bu ñu bindee ci xam-xam ñooñu loolu boo képp ku ko wattu duñ la laaj sa bàmmeel. Lii laa wax comme ni Abdullah ibn Mas'ud moom ci wàllu boppam waxee, ah ne yonent bi jox na ko kii, wallahi muy nekk di taf yëngal. Kon fii laay daanalee.
Waaw.
Ma ni fii laay daanalee.
Waaw, jazakumullah xayran. Bismillah, fadal.
Léegi fii naa daanalee, maa ngi leen di sant di leen gërëm yéen ñëpp, yal na Yàlla sàmm leen, taxaw leen, merci. Léegi mën nga yéegee ñi nga xamante ni ñoo doon bandi bandi ci suuf di ubbi seen gémmiñ di wax. Ala BBC, BBC dafa dem.
Dem na. Xaaral ma dalal suñu mbokk bi, doomu Ismaïl ak alxuraan ak mi ngi noonu. Après ñu yëkkati mbokk yi. Waaw, salaamaaleykum wa rahmatullah, doomu Ismaïl.
Waaleykum salaam wa rahmatullah, ñu ngi lay ziar, mbaa yaa ngi am jàmm?
Ñu ngi delloo ziar baax, alhamdulilah, ñu ngi leen ziar yéen tamit, maa ngi si jàmm.
Alhamdulilah. Léegi tey thème bi dañ doon wax ci pas-pas yi nga xamante ni moom moo nekk ci tarixa Tijaan, ni mu jàddee yoon, wuuteeg alxuraan, wuuteeg sunna Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Cheikh Yaxya indi na ci yenn, indi na ci lu mel ni wazifa, lu mel ni salaatul fatih. Waaw, léegi yow yan nga mën a indiwaat après ñu dalal mbokk bi de alxuraan mi ngoog, bismillah.
Cheikh Ahmad Tidiane, li nga Cheikh Ahmad Tidiane moom, wax dëgg Yàlla moom, maanaam moom maanaam li mu wax a bëri, maanaam comme Yaxya ñëw na si Mooy salaatul lu moom lu wax a bëri comme ci ñëw na si salaatul Fatih kon lim si leeral am na solo.
Ah, li mu wax a bëri. Li mu wax dafa bëri.
Kon loolu maanaam boo si jaaratee rek dafa maanaam boo si jaaratee rek maanaam dafa mel ne waxaat lay doonaat. Kon loolu dafa foofu tamit côté boobu dafa mel ne buntu boobu tëj na, maanaam jërte jaaraat, parce que liñ si leeral tamit andi na ay leer nañu, andi na xaris leer nañu, andi waxi borom xam-xam yi. Kon buntu boobu jërte jaaraat. Léegi fu ñuy jaaraat li fenn rek la, muy si wirdum bi nga xamante ne maanaam muy jawharatul kamal. Jawharatul kamal bi nga xamante ne bi maanaam Cheikh Tidiane maanaam dafa jël salaatul, maanaam salaatul faatiha am na doole, mais nag ba tey jawharatul kamal moo ko ëpp doole. Ba tey jawharatul kamal moo ko ëpp doole, ndax Cheikh Ahmad Tidiane li mu maanaam yi nga xamante ne daka tëng si jawharatul kamal wax ko si, maanaam boo ko xoolee si téere Yàlla bi doo ko fekk, boo ko xoolee si waxu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam doo ko fekk. Ndax bokk na maanaam si jawharatul kamal Cheikh maanaam premier rek dafa andil ay ngëneel, dafa andil jël ay ngëneel yoo xamante ne maanaam nekkul ngëneel bu Yàlla jàngale, nekkul ngëneel bu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jàngale. Moom Cheikh Tidiane maanaam moo sos loolu si diine ji, ndax Yàlla dafa wax Alxuraan ne fa in tanaza'tum fi shay'in farudduhu ila Allah, farudduhu ila Allahi wa rasulihi. Ma ne bu leen xëjoo seen mbiru diine si dara, delloo leen ko ci waxu Yàlla ak ab yonente. Kon wax ji dafa suufe, no?
Waaw, wax ji mën na gën a yokk tuuti rek, yokk sa baat tuuti rek.
Léegi xaaral ma déplacé wu tuuti comme nee rek, ma xaw bala maa di. Léegi dafa ma ne léegi xaw naa leer tuuti léegi, non? Léegi baax na. Aywa, kon Cheikh Ahmad Tidiane bi maanaa dafa indi si lii nga xamante ne maanaam moo si wirdu boobu di jawharatul kamal, maanaam ay wax yoo xamante ne boo ko gëstoo si téere Yàlla bi doo ko fekk, boo ko gëstoo maanaam si sunna yonent bi sallallahu alayhi wa sallam doo ko fekk. Bokk na si maanaam ngëneel yi nga xamante ne Cheikh Ahmad Tidiane daf ko indi, bokk na si ngëneel yi nga xamante ne daf ko indi, mu ne képp koo xamante ne jàng ko juróom-ñaari yoon, jàng ko juróom-ñaari yoon wala lu ko ëpp, nee na jamono ñu koy jàng, maanaam yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ma nga fa toog, xulafa ur rashidin ña nga fa toog, fekk yaa ngi koy jàng. Man qara'aha sab'an aw akthar yahduruhu nabi sallallahu alayhi wa sallam wa xulafa al arba ma dama yazkuruha. Mu ne képp koo xamante ne yaa ngi jàng jawharatul kamal si jamono ja nga koy jàng, maanaam nga jàng ko juróom-ñaar wala lu ko ëpp, nee na jamono jooja yahduruhu nabi sallallahu alayhi wa sallam, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dana ko fa teewal, ma nga fa toog. Maanaam xulafa ur rashidin muy Abubakar, Omar, Usman, Ali ña nga fa toog. Mu ne maadaama yazkuruha, fekk ma nga toog di ko jàng rek, ñoom ña nga fa toog teewal. Ndax loolu mën naa nekk? Xanaa yonent bi sallallahu alayhi wa sallam Yàlla waxu ko si alquran ni maanaam nekk maanaam yow Muhammad yow da ngay dee te ñoom tamit dañuy dee. Loolu Yàlla wax na ko si alquran. Léegi man beneen aaya ñëwaat di leeral aaya boobu nekk wa min waraihim barzakhun ila yawmi yub'athun, maanaam ñi dee suñu xasee ba dee fan lañuy sax? Barzaq lañuy sax ba keroog bis penc, dootul fa jógaat. Waaw, Muhammad moom xanaa bokkuñ si, maanaam xanaa Yàlla waxu ko woon nag da ngay dee comme ñeneen ñi dee, comme ni ñeneen ñi deewee. Léegi comme yonent Yàlla Muhammad dee na, Yàlla nekk léegi ñi dee ñi buñ xasee ba dee dootuñ dekkiwaat, dootuñ dekkiwaat. Léegi nag soo waxee ñu ne la non, nit mën naa dee dekk, nga ne foo leen ko teg, ñu ne non, Isa daan na dekk lay néew. Waaye nag loolu jamono Isa la woon, waaye nag xeetu yonent Yàlla Muhammad, Yàlla moo maanaam Yàlla moo aramal loolu si ñoom, kenn du fi dee dekkaat. Te boo ma nee Isa, ma ne la Moussa sax dekkal na néew, mais nag si jamono yi ok, kon si jamono yi yonent Yàlla Muhammad, loolu Yàlla moo maanaam moo koy maanaam moo ko jagleelul ñi nga xamante ne mooy xeetu yonent Yàlla Muhammad, ku si dee dootoo dekkiwaat. Kon yonent Yàlla Muhammad ay boobu day dàkk ne maanaam loolu mënut a ñëw. Mais dem même bu mënoon ñëw, maanaam si xel rek, si xel ñoom, boo xoolee wasifa yi nga xam ne ñoom dañ koy def di indi li nga xam ginnaaw ba defee salatul faatiha ba pare teg si li nga xam ne mooy jawharatul kamal, seen jawharatul kamal boobu noonu Ñu ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam day ñëw. Waaye léegi imagineel maanaam Sénégal, maanaam ñaata si ay juma tijaan ñooy wasifa aljuma bu jot? Ñaata si ay juma tijaan ñooy wasifa aljuma bu jot? Maanaam waa Dakar dañuy wasifa, waa Tamba di wasifa, maanaam waa Kaolack di wasifa, waa feneen ak feneen di wasifa, waa Ndar di wasifa, waa ñeneen ak ñeneen di wasifa. Léegi nag même heure ñoo koy bokk. Ñu ne kenn ku nekk ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam ma nga fa toog teew. Man yonent bi sallallahu alayhi wasallam naka lay mën a teewee fii, teewee fële, teew feneen, teew feneen, maanaam teew Dakar, teew Tamba, teew Kaolack, teew maanaam Tambacounda, teew feneen ak feneen? Loolu daa ndax loolu naka la mën a nekkee? Te nee nga ñun Cheikh Ahmad Tidiane nee na ñoom saa suñu wasifa di jàng Jawharatul Kamal rek, yonent Yàlla moo xam ne maanaam ma nga toog. Léegi comme yonent bi ma nga toog, léegi maanaam kon ñi maanaam ñii ñi ngi wasifa, ñee di wasifa, ñee di wasifa, kon yonent bi sallallahu alayhi wasallam naka lay nekk fii, nekk fële, nekk fële? Man loolu question bu may laajte la. Ba pare nag boole si nag ne xulafaa ur rashidin dañuy ñëw, muy Aboubacar, Omar, Ousmane, Ali, ñii ñoom tamit dañuy ñëwaale. Loolu tamit fan laa koy fekk? Ñu ne malaan boobu ñuy lal noonu, yonent bi sallallahu alayhi wasallam ak xulafaa ur rashid bu ñëwee fa la ñuy toog. Waaye léegi yonent bi naka lay, man li may sama question man maanaam moom loolu bokk na ci li may laaj Tijaani, mooy sama question mooy lan? Jàkka ji buy wasifa, waa Dakar bu ñuy wasifa, waa Tamba di wasifa, waa Kaolack di wasifa, yonent bi naka lay nekk fii, nekk Dakar, nekk Tamba, nekk Kaolack ak xulafaa ur rashidin? Ndax maanaam dañuy mujjee soppaliku ñu bari wala maanaam kenn ki rek lay doon? Loolu question bu bi nga xamante ne bokk na ci li may laaj ci mu xaw a tëj sama bopp. Beneen bi si topp, Cheikh Ahmad Tidiane ba tey mu wax si maanaam lii nga xam ne muy Jawharatul Kamal ba tey, mu ne man daawama alayha sabaan inda nawmi ala taharatin kamila wa firashin tahira yara nabi sallallahu alayhi wasallam yaqazatan la manaama. Mu ne képp ko xamante ne yaa ngi jàng Jawharatul Kamal, maanaam nga def ko saa sooy tëdd, nga toog si lal bu set, lal boo xamante dafa set wicc, nga ànd ak maanaam jàpp gu mat, taharatin kamila mooy jàpp gu mat, mooy maanaam mooy laab gu mat, loolu mooy jàpp. Nee na da ngay gis yonent bi sallallahu alayhi wasallam, yara nabi sallallahu alayhi wasallam. Yaa ngi dégg? Da ngay gis yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Léegi bu fekkoon ne da ngay gis yonent bi sallallahu alayhi wasallam si noonu rek, noo koy gisee? Mu ne yaqzatan la manaam, da nga koy gis maanaam da nga koy gis jëhratan, comme yow Abu Jabal li ma lay gisee nii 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 nii, noonu ngay gisee yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Yaa xayti, loolu sëñ bi, loolu wute nag, maanaam wute nag waxu Yàlla ko yonentam. Même yonent bi sallallahu alayhi wasallam bañ na ko sax da waxul ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam bañ na ko sax ba waxul ne ku ma gis gént. Dafa am na ku def bruit ba tey. Naam, bañ na ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxul ne même xadis boobu nga xamante ne dafa ne man raani fil manaam, maanaam koo xamante gis nga si ne dafa mel mën nga gis, maanaam mën nga gis yàq satan, même gis boobu noonu waxul ne da nga maa gis jëxëratan ni, déedéet, yàq satan loolu yawmal xiyaam lay firi. Képp ku ma gis si gént yawmal xiyaam da nga ma gis. Xadis boobu loolu lay firi. Borom mboolem borom xam-xam xadis lii lañ si dëppoo, lii lañ wax. Commencé si saxaaba yi rek ba wàcc, ñoom ñëpp lii lañ wax. Képp ku gis yonent bi sallallahu alayhi wa sallam si gént, mooy da nga kaa, mooy di nga ko gis yawmal xiyaam. Est-ce que yaa ngi comprendre? Kon ba léegi waxul ne da ngay gis yonent bi sallallahu alayhi wasallam, maanaam comme gis nga ko nii rek, comme mën nga gis nga ko jëxëratan ni, déedéet, déedéet, da nga ko gis li nga xamante mooy yawmal xiyaam. Lii lan la wax. Léegi nag yonent bi sallallahu alayhi wasallam naka lay deewee? Nit naka lay deewee si bàmmeelam ba pare ñu maanaam ñu xëy suba ñu ne la mi ngi fii? Comme nag maanaam da nga koy gisaat, da nga ko maanaam da nga koy da ngay maanaam da ngay gis yonent bi sallallahu alayhi wasallam comme nu mu nekkee woon. Ndax loolu mën naa nekk? Ah, loolu mënta nekk. Xam nga maanaam ñoom dañuy indi loo xamante ne boo ko takkee si alxuraan, takkee ko sunna, maanaam du la mës a du am, du mës a am dalil, du mës a am dalil. Loolu benn, maanaam loolu benn la. Beneen bi si topp mooy Cheikh ba tey Cheikh Ahmad Tidiane, maanaam li ma gën a metti nag, maanaam wird bi di salatul fatiha ak li nga xam ne mooy jawharatul kamal, mu ne képp ku ko bàyyi da ngay torox àdduna, torox alaxira, da ngay torox àdduna, torox alaxira. Man tarakal wirda baada ahzihi lahu yaxillu bihi alhalaku fi dunya wal axira. Loolu mooy lan? Képp koo xam ne jël nga wirdu bi, képp koo xam ne jël nga wirdu bi, maanaam da ngay torox àdduna, torox alaxira. Waaye damay laajte Cheikh Ahmad Bamba, moom dafa mel ne jëloon na wirdu, nu koy wax de, Tijaan, bokkoon si tarixa Tijaan, bàyyi na ko, ndax dafa tax mu alku? Alkuwul sëñ bi. Bañ na ko maanaam yoonam bi sawaay boo xoolee Sénégal, maanaam yoonam bi moo fi gën a dox sëñ bi. Léegi wax leen ma Cheikh Ahmad Bamba ndax dafa torox wala dafa alku? Ndax Cheikh Ahmad Tidiane lii boo demee si Ifaatul Ahmadi di nga ko fekk: man tarakal wirda baada ahzihi lahu yaxillu bihi lhalaaku fi dunya wal axira. Ba tey nga fekkaat li nga xam ne mooy Jawharatul Kamal bi, li may bi maanaam si waxu Cheikh Ahmad Tidiane, ba tey waxu Cheikh Ahmad Tidiane mbind dama ko waroon taf sax ngeen kii ko. Cheikh Ahmad Tidiane ne Maanaam si li nga xam ne mooy Jawharul Kamal, mu ne képp koo xamante ne maanaam aay bi nga xam ne moo nekk suratul Ankabut, Yàlla ne ma du ma jéggal ab yéefar te yéefar dugg aljanna. Yaa ngi dégg? Moom Cheikh Ahmad Tidiane mu tafsiré aaya boobu noonu, mu tafsiré aaya bi ne maanaam ñàkk a jéggal boobu Yàlla di ñàkk a jéggal ñi nga xamante ne maanaam ñoom ñooy yéefar yi, mu ne ñooñu noonu, mu ne fa amar rahma, mu ne yéenu yërmande bi nga xamante ne moom la Yàlla di wax ne du ko jéggal ñi nga xam ne mooy yéefar yi, mu ne loolu aljana kese la, aljana sa aljana la yem. Waaye nag aljana nekkul yërmande Yàlla kese. Mu ne ñoom waa kii ñi nga xamante ne ñoo nekk safara, maanaam danañ nekk si biir safara, Yàlla jékki-jékki Yàlla roof leen benn nelaw. Seen nelaw googu noonu dañ ciy lekk, dañ ciy naan si ay boisson. Maanaam dafa ne dañ maanaam am na ay lekk, am na ay naan. Léegi lekk yi mooy da ngay lekk yu neex, naan lu neex, maanaam xaw a féex tuuti. Après ñu yeewaat leen. Cheikh Ahmad Tidiane déggal de, nee na mu yeewaat ñu, Yàlla yeewaat leen bi maanaam après ngeen continuer waat seen mbugal. Te Yàlla ne wa ma anha bi ghaibin. Yàlla ne safara si boo leen fa nekkee chaque jour mbugal, doo leen ko fàttu, chaque jour da ngeen mbugal. Léegi maanaam léegi li mu firi aay bi, ndax dàqul aay bi nekk suratul Infitar su ma jumale, ndax dàq ko, dàq na ko, dakaa tulli sax. Ndax Yàlla dafa ne ñii safara chaque jour dañ ciy nekk, chaque jour dañuy nekk safara si. Ndax comprendre nga? Chaque jour ñi bu Yàlla ne ñii chaque jour dañuy nekk safara si, yow nga ne non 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 non, maanaam am na diggante boo xamante ne maanaam Yàlla def leen ni roof ñu nelaw, après Yàlla di leen jox ay ginaar, di leen jox ay boisson, di leen sërëxal ay soow, ñu lekk di naan di bànneexu ba jik ci Yàlla yee leen seen nelaw go, ñu continuer seen ak mbugal. Loolu mooy lan? Te Yàlla ni safara si duñ fa mës a jóge, wa maa hum anha bi ghaibin. Yàlla ne safara si duñ fa jógee, maanaam chaque jour mbugal mi dañuy nekk si mbugal guddeeg bëccëg suba ngoon. Yow nga ne noonu, loolu nga ne yow non, loolu kiiwul. Maanaam yow da ngaa bëgg a tafsir aya, dàq aya. Ndax Yàlla dina wax ko, dina wax lu contradictoire? Déedéet, Yàlla li mu wax léppay dëppoo. Kon loolu maanaam loolu muy benn. Cheikh Ahmad Tidiane ngeen li nga xam ne Yaxya Sino andi na ko sànq bi, maanaam mu ne benn période salaatu fatiha day tolloog alxuraan 6000 fois, day tolloog alxuraan six fois, ëpp ngeen alxuraan 6000 fois, comme ni mu ko andee si Jawahirul Maani wala sax Jawahirul Maasi, parce que loolu moo gën a kii, parce que téere dara lu baax nekk si Jawahirul Maasi bi. Maanaam la nga xamante ne moom la fa wax, nee na képp koo xamante ne gëmoo, yow gëmoo ne salaatul fatiha waxu borom bi subhanahu wa taala, nee na maanaam bu xéwal gu maanaam tiyaaba jooju doo ko am, sawaab boobu doo ko am. Nee na pour nga am ko faaw nga gëm ne salaatul fatiha waxu Yàlla la. Waaye waxu Yàlla si leen koy xamee du alquranul karim wala xadisul xudsi. Alquranul karim fa ngay fekk salaatul fatiha? Soo waxee ñu ne la non, tasal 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 araf yi, tasal araf yi, araf boo jël rek mi si alquran. Waa di yow sëñ bi, yow sax sa tur boo ko tasee, araf boo jël mi si alquran. Loolu lay la moo tasee sa tur bi, boo tasee sa tur bi ma ko ba ma ko dégg si télé bi sax muy wax, wallahi ma dama ne kii ndax kii nit la. Non, soo xoolee salaatul fatiha, maanaam li muy firi, maanaam salaatul fatiha boo xoolee ni nga ko tëggee, li muy firi, li muy firi xaq xadri bi daal la àndul, mais li si des yëpp firi bi normal na, mais xaq xadri moom du mu si ànd moom ba keroog may dee moom du mu si ànd. Léegi beneen bi si topp mooy maanaam nga ne buñ tasee araf yi benn, maanaam allahumma salli, ah mi ngi si alquran, ah sa mi ngi si alquran, laam mi ngi si alquran, ah mi ngi si alquran, mooy ala bi, ah mi ngi si alquran, laa bi mi ngi si, maanaam laa bi mi ngi si alquran. Nga ne loolu boo tasee araf yi rek benn bu nekk mi ngi si alquran. Waaye sëñ bi léegi abu jëlal sama tur léegi Aboubacar, léegi Aboubacar ah nekkul si alquran, ah baa bi nekk si alquran, waa bi nekk si alquran, beneen baa bi nekk si alquran, kaaf bi nekk si alquran, maanaam raa bi nekk si alquran. Léegi bàyyi sama.